Lu nekk ñu ne bidaa la, lu nekk ñu ne bidaa la. Ventilo bii di upp ci biir jàkka ji, yonent bi amoon na ko? Amu ko woon. Sooro yi nekk ci jumaa ji, jumaa yonent bi amuloon sooro, te mi ngi ci 10 sooro. Yonent bi jëndoon na pantalon, waaye solu ko. Kon ban pantalon? Waaw, buñ nekkee na ko ne na summi bosam tey, fu ñu jëm? Ah, kon bi lu nekk ñu ne bidaa la, benn ñi xamatuñ lu ñuy nokki. Fourchette bi ñuy lekk, yonent yi amu ko woon. Mooy lii ñuy wax léegi ci weeru koor bi. Waaw, sëñ bi nee na gis na weer bi, li mu yore mooy télescope. Loolu appareil la, ñun duñ ci sukkandiku. Waaw, montre bi nekk sa loxo nag lan la, yow sëriñ bi? Montre bi nekk sa poche, yow sëñ bi. Ah, nga ne njël day salaatu 6 heures moins quart la. Yonent 6 heures moins quart la doon wax. Ah, wax leen rek. Wala 5 heures 10 la. Yonent ne doon naan 5 heures 10, amuloon montre. Yow na sëñ bi nga takk montre bu toll ni fam su fi mën a ki bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Watawaasaw bil xaq, maa ngi leen di ziyaara bu baax, di wax ne góor gi dañ koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla jéggal. Waaye moom xàmmewul sax bidaa ak lu dul bidaa. Ndax itam bu leen fàtte, yéen ñiy déglu di wax bidaa bidaa, di yuuxu di tëb, la yakunul bidaatu illa fi diin. Bidaa bi ñu soxla da ko wax du nekk fenn la mooy ci diine. Kon buñ naan bidaa bidaa, ci diine la tax ñuy wax, waaye du feneen. Kon nag ay ventilo ak ay pantalon ak ay nangam ak ay nangam, yooyu taxul ñuy jox. Ba yonent bi dana man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu, waxut fi duniyaakum haza de, fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Diina ji ma leen indil ba Yàlla ne ma mat na bés ni ki tey, ku ci indi lu ci bokkul, bëgg ko cee dugal, dañ la koy delloo. Loolu moom leer na, loolu kenn duñ ko weeranti. Kon nag ku génn fële taxaw naan da ngeen ni bidaa oto, bidaa la sareet, bidaa la oto nangam, loolu mu ay waxam la dong. Waaye bidaatu fi diini la ñuy wax. Amul kenn koy wax ci bidaa te diine moo tax nga wax. Léegi nag bu leen neexee, ñoom yoon yi ñu nekk nanguñ ko ci yokk, nanguwuñ ko yokk ci seen yoon yi. Jébbalu ci sëriñ bii, dem jébbalu ci bële, dem jébbalu ci bële, nanguwuñ ko. Benn sëriñ ngay am. Waaw, lu tax nag ñoom seen yoon yi ñu créé nanguwuñ ci yenn yi, bëgg a def nag ci diina Yàlla yi yenn yi? Du mën a nekk. Seen yoon yi ñu nekk, dama ne nanguwuñ ci lenn. Léegi nag ñu bëgg a diine Yàlla ji, ku jóg rek indi rafetlu xelam dugal ci, ku jot rek indi rafetlu dugal ci. Kon bu yàggee ban diine la ñu am? Est-ce que duñu am diine suppu kànja? Est-ce que bu yàggee duñu am diine suppu kànja? Ba Yàlla ne akmal toog at mam toog radaytu la islam mat. Akmaltu, kaas bi duy nañ ko ba bu fees. Wa atmamtu, ndox mi ci nekk neex na. War a daytu, mën ngaa jël nga naan. Mu ngi naan. Léegi nag su ko defee loolu bu amee, yow nga ne forcé ndox mi dinañ ci yokk, wala forcé dinañ yokk caf ko ndox mi, wala duma ko jël naan. Kon bu waa jëriñoo ko. Bañ na akmaltu, kaas bi fees na della. Wa atmamtu, ndox mi nekk ci biir neex na bu baax. War a daytu lakumul islaam dina, nagalal na leen ndox mi ngeen jël ko naan. Léegi nag su fekkee lu mel noonu noonu la meloo, yow na nga taxaw ne ndox mi forcé nga yokk ci kaas bi, forcé nga dindi couleur bi, doo ko yëkkati naan. Ndox kaas bi mooy yëkkati fekk si la nga naan. Loolu ay caaxaan la. Farañ dem ba nit di taxaw ni ñemee taxaw naan yonente wi jox na ma li yàq sa tan laa ma naa ma maa ngi toogoon ba nga toogee foo toogoon, fan la yonente bi ñëwee ak lu mu waroon mu ñëwee ci yow. Bu fekkee yàq sa tan laa ma naa ma, fan nga nekkoon ak bi yonente bi bàyyi ko Madina? Avion moo ko indi, wala Jibril moo ko indi, wala dafa buur ne pullet ci biir suuf si, wala fas la war, wala mbaam, wala lan la war baag fi ci yow wax la jox la ko? Yàq sa tan laa ma naa ma. Léegi mu nga Madina ak fii bay na ko bay na Madina masafa tawila, nit mënu ko dox sax ci ay weer wala ak mënu ko dox. Kon ndax avion la waroon, wala Jibril moo ko indi, wala ban malaaka moo ko indi ci malaaka Yàlla yi, wala dafa bëre génnee ci suuf si rek dox ñëw ci yow? Ay caaxaan rek la ñu ni dajale. Yal na Yàlla jubal.
Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te.
Moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimé.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki groupe Daaru Sunna numéro 1 ba numéro 7, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm. Tey dañ fay indi oustaz Moussa Cissé ngir mu ñëw ci yenn laaj yoo xamante ni bëggoon nañ ko ko laaj ngir mu indil ñu ci ay leeral. Laaj bi ci jiitu moom mooy ñi nga xamante ni dañuy wax naan ahlu sunna ñoom dañu naan bidaa, bépp bidaa réer la, ba pare te ñoom dañuy organiser lu mel ni ay tari alquran, tari alquran ba pare di ci neexal ndongo yi. Ñoom nag ñu jàppee ne loolu tamit bidaa la. Léegi nag laaj boobu lañu bëggoon oustaz Moussa indil ñu ci ay leeral. Barakallahu fiikum. Xam naa des na beneen laaj, ñu def ko ci beneen audio. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa mbokk yi, ñaareelu laaj bi ñuy laaj oustaz Moussa mooy duwaawu xatmil Quran. Moom la ñuy laaj ndax loolu bidaa la wala du bidaa, lu ci lislaam wax daal bëggoon nañ ko xam. Comme léeg-léeg am na ci yenn sufiyanke yoo xamante dañuy jàpp ne loolu bidaa la, ñu bëggoon ci nag ay leeral yu tukkee ko ci alxuraan ak sunna. Barakallahu fiikum, Cheikh Moussa. Kon mbokk yi, xam naa dañuy tëj groupe bi, bàyyi oustaz Moussa Cissé ngir mu ñëw indil ñu ay leeral.
Alhamdulillah, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman kathira. Ñi ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di ko dimbandikoo, di ko ñaan mu jéggal ñu suñuy bàkkaar, musal ñu ci suñu ayu bakkan ak suñu ñaawteefi jëf, di julli ci sunu sang bu tedd ba sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di nuyu waa daara ji. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Laaj bi nga xam ne moom la mbokk mi laaj, te mooy fa am ci nit ñi ñoo xam ne dañuy wax ne lu tax ahlu sunna yi di wax ci wàllu bidaa di ko bañ, te ci jamono boobu am na ci ñoom wala am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy organiser ay concours ci wàllu alquran, dajale ay dongo ña ca gën a ràññeeku ñu neexal leen ak yu mel noonu. Ñu ne loolu itam bidaa la, ndax loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosu ko def. Ngir tontu laaj boobu ak leeral mbir moomu nag, dana laaj ñu def benn tamhiid, muy benn laltaay. Laltaay boobu dañ ciy leeral ñaari mbir yoo xam ne su leeree rek lu bari ci nit ñi danañu comprendre bidaa fan lañ koy dugal. Dafa am lu ñuy tuddee maqaasidu sharia, muy jubluwaayu sharia. Am lu ñuy tuddee al maslahatul mursala. Ñaar yooyu léeg-léeg nit ki su ko comprendreul man ngaa gis muy jaxase yu mbir yu bari, rawatina di dugal ci bidaa loo xam ne bokkul ci bidaa. Maqaasidu sharia mooy jubluwaayu sharia yi, jubluwaayu sharia. Sharia mabniyatun ala taxqiqi masalihi al ibad wa dar'i al mafasidi anhum fi dunya wal axira. Sharia dañ ko tabax ci mu jëmmalal jaam ñi ay njëriñ, fegal leen ay yàqu-yàqu, fegal leen ay lor ci aduna ak alaxira. Kon loolu mooy jubluwaay bu mag bi nga xam ne moo jiitu ci jubluwaayu sharia yi, mooy dafa ñëw pour jëmmalal nit ñi njëriñ waaye fegal leen ay lor ci aduna ak alaxira nag. Looloo tax sharia du digle lu dul loo xam ne maslaha kese la wala maslaha ci ëpp. Maanaam sharia du digle lu dul loo xam ne njëriñ kese la wala njëriñ ci ëpp, waaye du tere lu dul loo xam ne lori kese la wala lori ci ëpp, du tere lu dul loo xam ne yàq kese la wala yàq ci ëpp.
Loolu benn cosaan la boo xam ne dafa làmboo mbooleem sharia, benn ci àtte sharia yi génnu ci, mbooleem àtte yu sharia teg, mbooleem yi sharia santaane, mbooleem yi mu daganal ak yi muy xaraamal yépp, lii du ca génn. Mooy da koo def pour jëmmalal nit ñi njëriñ, fegal leen lor ci àdduna ak àllaaxira. Léegi nag ci loolu kon ci ngay xam talaazum bi am ci diggante maslaha ak sharia, muy tëqoo gi am ci diggante maslaha, muy diggante njëriñ ak sharia. Sharia ak njëriñ ñoom ñaar dañoo ànd. Kon soo xamee ne sharia dañ koo tabax ci jëmmalal nit ñi njëriñ, dàqal leen ay lor, ñaareel bi mooy sharia neenalul benn maslaha. Sharia amul benn maslaha, benn njëriñ bu sharia neenal. Amul wenn yiw lu dul ne sharia ñaax nañu ca. Amul wenn yiw lu dul ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñaax nañu ca, jàngal ñu ko. Waaye amul wenn ay lu bon lu dul ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moytandikuloo nañu ko. Ñetteel bi mooy su dee xam nga ne sharia dafa ñëw pour jëmmalal nit ñi njëriñ, fegal leen lor, nga xam ne sharia neenalul benn maslaha, neenalul benn intérêt, boobaa ci ngay xam ne kon sharia ak maslaha ñoom ñaar duñu taarut, maanaam ñoom ñaar duñu opposé wante. Sharia du ñëw mukk di indi loo xam ne lori kese la wala ay loro ci ëpp, waaye du tere mukk loo xam ne maslaha la wala ay maslaha ci ëpp. Kon sharia ak maslaha ñoom ñaar amuñu taarut, ñoom ñaar safaanoo wuñu, parce que ñoom ñaar ñooy ànd. Léegi nag soo xamee loolu, ñeenteelu mbir mi mooy kon képp koo xam ne dafa indi menn mbir ne lii maslaha mu ngi ci, te mbir moomu sharia waxut ca, benn ci ñaari mbir moo mën a am ci mbir moomu. Benn ci ñaari mbir moo mën a am ci mbir moomu nit ko indi na lii maslaha la. Benn mbir mi mooy lii mu fas ne maslaha la, maslaha newu ca. Moom moo jàpp ne maslaha la, waaye maslaha newu ca. Loolu nag mooy ñëw ci buntu ibaadaat yi, ndax ci wàllu jaamu Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla da ko yónni woon pour mu ñëw jàngal nit ñi jaamu Yàlla, jàngal leen ni ñuy jaamoo Yàlla. Yàlla wàccee ci moom alquran ak sunna, mu jàngale ko, pratiquer ko ba mu leer. Moo tax lépp loo xam ne maslaha la ci nit ñi ci la ñuy jaamoo Yàlla, moom jàngal na leen ko. Kon amul lenn lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ci loo xam ne lu ñuy jaamoo Yàlla la te fekk loola maslaha la. Moo tax keneen ku ñëw indi loo xam ne daf na ak jaamu Yàlla ba pare ne ñu lii am na njëriñ, loolu njëriñ ba mu cay woote nekkul ci, waaye ba ay lor moo ci nekk, ndax njëriñ ba mu cay woote bu ca nekkoon sharia du ko neenal. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ko jàngale. Moo tax Yàlla wàccee ci moom na ko al yawma akmaltu lakum diinakum, bésub tey jii matalal naa leen seen diine ji. Mu wax moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne amul lenn ci aw yiw wu leen di jegeloo aljina lu dul leeralal naa leen ko, amul wenn yiw wu leen di soriloo safara lu dul leeralal naa leen ko. Waxaat ne Yàlla farataal na ci yéen ay farata, waaye tegal leen ay xuduud, na ngeen def farata yi te bañ a romb xuduud yi. Mu ne Yàlla nag noppi na ci ay mbir yoo xam ne fàttewu ko, te da ko dacaa noppi ngir yërëm leen, kon bu leen ko gëstu. Kon ci wàllu sharia mooy li nit ñi jaamoo Yàlla, mbooleem li ci amal njëriñ nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko, pratiqué na ko, leeral na ko saxaaba yi ñu jëfee ko. Kon lum ca noppi rek loola daa amul njëriñ. Moo tax keneen ku ñëw ci bunt boobu indi loo xam ne dafa jàpp ne lii maslaha moo ci nekk, te loola mu indi ak jaamu Yàlla la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mosu ko jàngale, mooy maslaha boobu muy wax newut ca, ndax bu ca newoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina ko jàngale, ndax loolu moo nekkoon mission bi mu fi ñëwoon pour jàngale ko ba mu leer. Kon loolu mooy benn bi. Beneen bi, imma mbir mi nga xam ne moom la ñu indi ne maslaha mu ngi ci, Te sharia indiwul texte boo xam ne dafa ñëw joxoñ ko direct. Maslaha boobu ñu wax mën na caa nekk, waaye nag sharia jàngale na ko ci dalilul am boo xam ne kulli la. Su ko defee nga xam ne buñ delluwaatee ci dalilu am boobu ak maqaasidu sharia, dañ koy mën a amal dalil, waaye nag duñ ko mën a amal dalil xaas boo xam ne dafay ñëw joxoñ ko ne lii. Loolu nag fa la ñuy dugalee li ñuy tuddee maslahatul mursala, ndax maslaha mooy njëriñ, mooy intérêt. Mursala mooy boo xam ne sharia da koo boyal, da koo boyal. Loolu nag masala bii ñuy waxtaanee foofu lay duggee ci li ñuy tuddee maslahatul mursala, nga xam ne man ngaa bañ a am dalil xaas bu ñëw di ko joxoñ, waaye nag di nga am ci dalil am boo xam ne day duggaale ci biir, da nga amaale itam ci maqaasidu sharia yoo xam ne day duggaale ci biir. Léegi su ñëwee ci li ñuy tuddee organiser ay concours ngir ñaax ay ndongo pour ñu jàng alquran wala ñu am xam-xam. Léegi foofu day dugg ci maslahatul mursala, waaye am na ay dalil am. Mooy sharia santaane na sàkku xam-xam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit, farata la ci bépp jullit. Sharia ñaaxewaat ci sàkku xam-xam, digge ci ay yool yu bari, wax ci ay ngëneel yu bari. Waaye sax Yàlla subhanahu wa taala tollale na sàkku xam-xam ak jihaad. Wa ma kaana almuminuuna li yanfiru kaafa fa lawla nafara min kulli firqatin minhum taifatun li yatafaqahu fi diini wa li yundiru qawmahum ida raja'u ilayhim laallahum yaxdaruun. Borom bi mu ne jullit ñi ñoom ñëpp mënuñoo ànd demandoo ca jihaad ja, waaye lu tee mu am mbooloo moo xam ne ñoom dañuy dem jàngi xam-xam ngir comprendre diina, buñ dellu si ci seen mbokk jàngal leen, waar leen. Kon ci aaya jooju Yàlla subhanahu wa taala dafay dendale jihaad ak sàkku xam-xam. Bal borom bi tabaraka wa taala wax na ne ci alquran wa jahidhum bihi jihaadan kabira, na nga jihaad ak naafiq yi, yéeféer yi ci alquran. Kon xam-xam ci boppam day bokk ci yi nga xam ne des ci jihaad. Léegi nag sharia bi mu santaanee jihaad, jihaad bu dee ci wàllu xeex, arme moo koy def ak kàttan ak yemuy àndal yépp. Léegi nag lépp loo xam ne moyen la yu nit ñi di utiliser pour mën a am kàttan googu ak mën a am arme yooyu, day dugg ci biir maslahatul mursala, day dugg ci biir intérêt boobu nga xam ne sharia da koo boyal, nga xam ne nit ñi mën nañ caa gën a évoluer, mën nañ caa gën a xuus, mën nañ caa gën a créer ay mbir, te fekk lépp dafay delluwaat ci dalilu am bi nga xam ne sharia dafa santaane jihaad. Loolu ngay gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xaswatu Uhud, mu am ñu wéyaloon ne mën nañu dem xare ji, ku mel ni Rafi Ibnu Xadij. Ba mu ko wéyalee ne mën naa dem bokk ci xare bi, Samura Ibnu Jundub dal di ñëw ne ko wax bàyyi jilleem ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de wax na Rafi ci mu dem xare ji, te Rafi buñ bëree maa ko mën, maa ko mën ci bëree. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boole leen, Samura daane ko, mu dal di wax Samura mën naa dem bokk ci xare bi. Kon gis nga yi nga xam ne ay moyens yu ñuy tàggatoo pour nit ki am kàttan ak mën a am arme pour dem mën a bokk ci jihaad ji, loolu day dugg ci biir maslahatul mursala. Moo tax bunt la bu yaatu. Moo tax ba suñ jamono jii bu nit ñi créer moo xam ay centre arts martiaux lañ fay jàngale wala leneen luñ fay mënta jàngale, loo xam ne day tax nit ki mën a dëkkër, mën a am xereñ ci wàllu dëkkër ak xeex ak loo xam ne da koy dimbandikoo ëllëg ci jihaad, loolu sharia jàngale na ko. Kon loola kenn du ko dugal ci bidaa, ndax loolu day bokk ci loo xam ne dafa am dalilu am boo xam ne kulli bu koy tegtale, en même temps dañ koy mën a delloo ci maqaasidu sharia ak ay umumam.
Kadalika noonu ngay fekk itam ci wàllu xam-xam, comme xam-xam moom itam dafa tolloog jihaad wala sax des ci jihaad. Looloo tax ci buntu xam-xam nit ñi mën nañoo continuer di ci évoluer, mais toujours rek jubluwaay bi mooy lan? Mooy pour nit ñi am xam-xam jàng ko. Moo tax ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul woon ay école yu ñu tabax comme tey. Dem nañ ba ca kanam ñu tabax ay école, dem ba ca kanam ñu tabax ay institut, ila axiri ba ay université. Ak mbir mi saa bu nekk mën naa nekk di évoluer. Léegi nag ci biir bunt boobu ci la ñuy boole ay dong ngir ñaax leen ci xam-xam boobu, dal di leen defar concours ngir ku ca gën a ràññeeku ñu neexal la, ndax loolu mën naa tax dong yi gën a góorgóorlu ak gën a def ay effort ci sàkku xam-xam boobu. Kon gis nga loolu yëpp kenn du ko dugal ci biir bidaa. Moo tax foo fekk kuy wax yooyu du ko dugal ci bidaa, da ngay xam ne kon comprendre wul dëgg-dëgg lan mooy bidaa. Wala boog buñ ko dugalee ci bidaa du dugg ci bidaa ci diine, mais day dugg ci bidaa luxa bi, maanaam mbir yooyu mun na am amul woon, léegi am na, waaye nag am na dalil, am na aslu boo xam ne ci diine ca la ñuy dellu ngir mën a taxawal lii. Looloo tax nga gis boo demee ci borom xam-xam yi bu ñuy xamle bidaa, da ngay gis ñenn ci ñoom dañ lay wax ne mooy loo xam ne amul aslu ci diine ji. Kon lépp loo xam ne am na aslu rek, loolu du dugg ci bidaa. Te nag sàmmu diine loolu dafa am aslu ci diine ji, sàkku xam-xam dafa am aslu ci diine ji. Kon moyens yi nga xam ne moom la ñuy utiliser pour sàmmu diine, moyens yi nga xam ne moom la ñuy utiliser pour sàkku xam-xam, loolu yëpp day dugg ci biir maslahatul mursala. Kon buntu boobu comprendre ko dana jàppale nit ki bu baax ba nga xam ne lu bokkul ci bidaa du ko dugal ci bidaa. Moo tax al imaamu Shaatibi rahimahullahu ci al i'tisaam daf koy leeral bu baax a baax, di wane ne même atta léeg-léeg sax yenn borom xam-xam yi nga xam ne dañuy tuddee bidaa bu rafet, wala sax ñuy wax naan bidaa waajiba ak bidaa mustahaba ak yu mel noonu, mu ne da ngay xool boo gisee da ngay gis ne ñoom yi ñuy tuddee bidaa ci bunt bii la dugg. Léegi kon buñ ko tuddee bidaa, mën nañ ko tuddee bidaa ci loxo arab parce que amul woon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mais nag du doon bidaa ci diine parce que am na aslu boo xam ne ca lañ koy delloo, am na cosaan boo xam ne ca lañ koy delloo. Alhamdulillah. Ñaareelu laaj bi mooy du'a xatmil Qur'an, ñaan gi nga xam ne nit ki bu jàngee alquran ba mushaf bi jeex da koy ñaan. Loole itam da ngay gis lu bari ci nit ñi di ci coow, waaye ngir leeral tomb boobu dafa am ñetti mbir yoo xam ne léeg-léeg dañuy séq bunt boobu. Bu njëkk bi mooy du'a xatmil Qur'an ci biti julli. Nit ki jàng alqur'anam ba mushaf bi jeex, ba kaamil bi jeex, mu def ñaanam. Loola moom am na dalil. Li njëkk mooy sharia danay jàngale toujours nit ki bu defee ak jaamu Yàlla ca jeexantalu jaamu Yàlla ga mu ñaan fa. Loolu sharia da koy jàngale ci yu bari. Masalan ci koor, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ne nit ki jamono bi muy dog mu ñaan. Kazalika ci julli, jamono bi muy taaye taayam bu mujj mu dal di fay ñaan. Kon gis nga toujours ci jeexatalu jaamu Yàlla yi sharia dana fay faral di jàngale nit ñi di fa ñaan. Su ñëwee ci jàng alquran ba mushaf bi jeex itam ci biti julli, sax na ci ab saxaabi comme ni ñëwee ci addaarimi ak ñeneen ne Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu daan na def bu jàngaan mushaf bi ba mu jeex dafay woo waa këram def du'a u xatmil quran, ci asar boo xam ne bu wér la. Am na itam ñeneen ñu ko jëlee ci Anas ci taabi'oon yi doon ko def, Mujaahid ak ñeneen. Kon loola moom am na dalil, ndax ab saxaabi bu defee dara te saxaaba ya nekkoon ak moom dingatuñ loola, day war ne loola lu sax la ci diine, ndax ñoom dañ doon dund ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lépp lu ñu def ci diine ji rek day wane ne kon loola mën naa am ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko jëlee. Te bu fekkoon ne day Anas da koo def te loola bokkul ci diine ji, saxaaba yi duñ ko ci seetaan, saxaaba yi duñ ko ci seetaan, ndax da nga jàng ay mbir yu bari yoo xam ne benn saxaabi def na ko, bañ koy def rek beneen saxaaba dafa jóg dal di koy contredire na ko déedéet. Kon Anas la mu def saxaaba yi noppi ca, loolu day wane ne ci diine ja la bokk. Moo tax Naazim ba daa wax ne wa qawlu saxaabi xujjatun ala al asax maa lam yuxaalif misluhu fa maa rajax. Jëfu saxaaba wala waxu saxaaba xujja la ci li gën a wér bu fekkee saxaaba yi mel ni moom wuutee wuñ ci. Kon bu dee Duwaawu xatmil quran ci biti julli, loolu moom am na dalil, sax na. Ñaareel bi mooy xunuut, duwaawu xunuut. Xunuut moo xam xunuutu witr la, nit ki dafa def safaak witr, dafa def witram ba pare dal di xunuut, wala sax mu nekk xunuutu nawazil, mooy am na lu dal jullit ñi mu xunuut ngir loolu. Loolu itam ba tey lu am dalil la, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na def xunuutu nawazil ba mu yónnee 70 nit pour ñu demoon woote ji, jàngale ji diine, yéeféeri dal di leen dogaale rey leen ñoom ñëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weer woo xam ne doon julli du xunóot, nga xam ne ci julli yëpp ci la doon xunóot. Kazaalika itam bu dee xunóotu witr moom itam sax na, comme ni ñëwee ci hadisu Alxasan ibn Ali, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal na ko ñaan gi pour mu koy def ci xunóotu witr, mooy allahumma hadini fi man hadayta wa aafini fi man aafayta wa tawallani fi man tawalayta, ba mu jeex. Kon bu fekkee ci wàllu xunóot muy xunóotu witr, loolu nekk na loo xam ne lu sax la, xunóotu nawaasil ba tey sax na. Kon bu fekkee ne nit kay def du'a da koy def ci xunóot, amaana dafa nekk ci weeru koor, bu ñu defee naafile bay def witr ñu def seen xunóot, loola itam lañ continuer di ko def ba keroog bi weeru koor wi jeexee itam ñu continuer di defaat même xunóot bi, loola ba tey ba léegi day am dalil, ndax xunóot la boobaa, nekkul du'a xatmil Qur'aan mais xunóot lay tudd. Loola kon beneen mbir la. Léegi nag ñetteel bi mooy jàng alxuraan ba mu jeex ci biir julli nga dal di ñaan direct, nga xam ne da ngaa jàng ba mu jeex rek nga ñaan ngir xatm bi nga xatma alxuraan, da ngaa ñaan ngir loola. Loolu nag moo am masala moo xam ne wutee am na ci borom xam-xam yi. Ku mel ni imaam Ahmad moom gis na ne loola mën naa nekk, ndax borom xam-xam yi nga xam ne ñoom dañoo jàpp ne loolu mën naa nekk, dañ ne bu fekkee ne Anas ibnu Malik defoon na ko ci biti julli, kon ci biir julli rawatina, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir julli daan na ci ñaan, comme ni ñëwee ci xadiisu Xudayfa, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na julli, bu yeggee ci aaya buy wax ci yërmande day taxaw ñaan, bu yeggee ci aaya buy wax ci mbugal mu taxaw ñaan Yàlla musal ko ci mbugal mooma. Kon ci biir julli daan na ci ñaan. Ñu ne kon bu fekkee ne nit ki dina xatma Qur'an ci biti julli di ñaan, kon ci biir julli moo gën a yeeyati. Kon loola ñoom wax nañ lu mel noonu. Waaye am ñeneen ñu gis ne loola nag amuñ ca dalil. Ñooñu bokk na ci ku mel ni imaam Malik rahimahullah, moom dafa gis ne loolu bidaa la, ndax loolu dalil amu ci, muy def duwaa xatmil Qur'an, moom loolu dafa gis ne amul dalil. Amma bu dee Shafii ak Abu Hanifa, comme ni ko Cheikh Bakar Abu Zeydi ci risaala bi mu ci taalif, mu ne gisalul leen ci ñoom seen wax juñ ci wax. Kon ñaari imaam yi lañ ci nettali ñoom, lu mel ni imaam Ahmad ak imaam Malik. Imaam Ahmad mu bokk ci ñu ko nangu, imaam Malik gis ne loola amul dalil. Loolu moo tax boo ñëwee ci borom xam-xam yu bari yuy leeral ci masala moomu, Cheikh Bakar Abu Zeydi moom ak ku mel ni Ibnu Usaymin ak ñeneen, Ibnu Usaymin biñ ko laajee ci loolu daf ne loolu man gisuluma ko dalil, mu teg ci ne kon li gën mooy bàyyi ko. Mu teg ci mu ne waaye nag nit ki bu fekkee dafa nekk ca jàkka ja imaam di ko def, loola jarul xëccoo bu bari ak muy génn jàkka ja ak yu mel noonu. Kon loola masala la moo xam ne boroom xam-xamu ahlu sunna yi ñoom dañ koy leeral, ndax ñoom dalil la ñuy topp. Lépp loo xam ne amuñ ci dalil dañ koy leeral, wane ne lii amuñ ci dalil. Kon duwaaw xatmil Qur'an ci biir julli, loola wax dëgg Yàlla ñun gisuñu ci dalil, gisuñu ci dalil, amuñ dalil bi koy jàngale ci alquran, ci sunna, ci jëfu saxaaba yi amul. Kon nag dañu jàpp ne kon loolu amul dalil. Looloo tax kon ki jàpp ne bidaa la dañ koy mën a nangul ne bidaa la, ndax dalil amut ci. Amaa keneen ki nga xam ne nag moom jàpp na ne moom des na ko def, mën naa moom topp na borom xam-xam ya wax loolu, waaye nag ba léegi moom ñoom ñi koy def itam mënuñ leen indil dalil bu wér boo xam ne ci la ñu mën a sukkandiku. Moo tax Cheikh Bakar Abou Zayd ci risalaam boobu dafay wane ne ñi toxal taalif ci alquran ngëneelam yi, ku mel ni imaamu Nawawi ci adabu xamalatul quran wala al adkar wala sax ñeneen ñi ko jiitu, Abu Ubayda ak ñeneen, nee na ñëpp toxaluñu riwaaye bu wér bu yonentu bi sallallahu alayhi wasallam doon def lool wala saxaaba yi.
Daanaka la gën a dëgër te la ñu toxal rek mooy jëfu Anas ji mu def, te loolu ci biti julli la. Mu ne kon suñu amoon yeneen yuy tegtale loolu, kon doon nañ ko indi. Kon ñàkk koo am mooy war a ne kon dalil amul ci. Su ko defee nag ñun ñu topp li am dalil, li amul dalil ñu bàyyi ko parce que amul dalil. Kon loolu lañ doon leeral ci ñaari masala yooyu. Yal nañu borom bi tabaraka wa taala saxal ci dëgg, saxal ñu ci njub, toppaloo ñu sunna, soriloo ñu bidaa. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.